Heures jot ba tegal xibaar yi, Seydou Nourou Ba. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fam, mbokk jàngeen jëf, asalaamaaleykum. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Gën na cee fës, bilan bi daanaka mu ngay woy di gën a métti gannaaw ba ab gaal dige suuxee foofe ca Mbuur. Ci 3 fan jot nañoo gis 36 néew yi teer, ñuy sax wëyal di wër ba tey ndax dañoo njott ni am na ñeneen ñàkk seen i bakkan. Maire bu Mbuur di ko naqarlu, ay organisation yëngu ci wàllu àq yelleef doomi aadama ñaan daal njiitu réew mi daal fexe ba amal bés bi nga xam day fa nekk deuil national, maanaam ñëpp daal di ko def mu doon tiis. Lu ëpp 10 kuréel ci wàllu société civile ñoom it nu ngay naqarlu ay mesures yi nga xam wala ay jéego yi nga xam ne nguur gi jël na ko. LSDH ak ñi mu àndal daal dañoo jàpp ne boo texe nit ki daal di voyage yi dafa war a tegu ci lu leer nañ. Fleuve wala dexub Gambie rembat na station hydraulique bu Kédougou, daanaka dépassé na ko, d'alerte ba di wëy ab menace wala mu nar a yàq lu bëri ci mbay mi foofee ca dexu Gambie. Ministère bu hydraulique ak assainissement di woo askan wi foofee gën a bàyyi xel ci yëf yi. Ñaareel pàcc xibaar yi, tàggatam yéene kay technique Amadou Ndiaye ak Fodé Keita. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. 36 néew, li mooy bilan bu mujj ci sax bilan bu ndëgëndiku gannaaw ba ab gaal suuxee foofe ca Mbuur. Ñu ngay woy sax di wër ndax ñàkku ne daal am na ñeneen ñàkk seeni bakkan. Naam sax niki démb ci 5 waxtu lañ ko daal di arrêté woon, maanaam wër gi, waaye daal ba ñu gisaate yeneen ni néew ci plage yu Ngapparu ak say daal la ñu woyal di wër ba tey ngir xool ndax amul la fa des. Mbuur, Ndeye Mati Dieng.
Ba 6 heures ci ngoon, 32 mooy limub négandiku nit yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal gi suux ci waaxi Mbuur, ñu daal di leen di génne. Waaye nag ginnaaw gi lim boobee daal dinay yokku, ndax bi ñu noppee ci plage bu Tamalodge, plage bi nga xamante ne moo nekk ca Ngaparu, dafa am ñeenti néew yu bees yoo xamante ne génn nañu fa. Li nag daal di tax ba lim gi kon àgg 36. Sapeur pompier yi nga xamante ne nag ñoo doon def seet gi sànq ci subaak léegi daal dinañuy jël néew yi yóbbu leen ci sëkk bi nga xamante ne mooy sëkk bu Liberté. Foofee sax la njaboot yi doon ñëw ngir xàmmeliku seeni néew. Buñ ca noppee ñu daal di leen fay rob. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Maire bu Mbour di ko naqarlu, di woo ndaw ñu daal gën a bàyyi xel di nu mel. Mu nag jàpp ne kii doon organiser bile voyage bi ko bi mu jaaralewul ci yoon magam la, ma nga jamono jële ci loxoy yoon, ne sax moom yëgul li nga xam ne mooy voyage bile ba mu jur ay bakkan yu rot. Cheikh Issa Sall ak Serigne Saliou Seck.
Di jaale mbokk yëpp, waa Mbour, Sénégal, ñëpp daal ñu ngi leen di jaale, parce que lii moom phénomène la bu kenn xamul lii lan la daal, kenn xamul lan la, parce que depuis presque 2 mois yi nii daal, bu ñu jógee ci benn rek ba di ko jooy, balaa ñuy pare beneen beneen dellu si waat. Kenn mënul expliquer lii daal lan moo nekk ci ginnaaw, mais daal metti na, tiis na, doy na waar. Tey jii Mbour, quartier boo dem, famille boo dem, di ko fekk maanaam nit ñoo toog jaaxle. Bii ak beneen bi nga jiitu mooy gaal gi nga xam ne mu ngi yeboon 150 personnes réer boobu ba tey amuñu benn information si ci ñi fa nekk.
Ay xibaar jib ne gaal gi ki ko tëggoon sa rakk la, ndax loolee wér na ak ndaxam bi muy def lu ni mel yëgu ko?
Waaw, ki ko tëggoon sama mag la, sama mag la, ñoo bokk benn baay. Moom dem géej moom mooy métier, man maa ngi ci leneen. Moom moo doxal boppam dem gendarmerie pour signaler wu. Justice bi mu ngi def liggéeyam ci côté am, mais daal li nga xam ne nii daal moo am li ci gën a am solo mooy on a perdu ay mbokk, ay dëkkandoo, ay sénégalais, ay même des gens de la sous-région si bëgg dem Europe. Te loolu moom vraiment pour ñun, man boobu loolu mooy sama conviction personnelle, dara warul jar maanaam lii nii ñu muy continuer, parce que bu dee ñàkkam liggéey ñu bëri ñuy dem, parce que kii nii di dem nii moom, man bi may dem géej boobu duggaguma ENAM, ci gaalam laa daan dem géej, moom moo nekkoon capitaine. Donc kon ñàkkul liggéey, ñàkkul matériel, ba pare ñi mu àndal am na ñoo xam ne ay commerce yu baax lañ yoroon.
Kon ñi naan bi nekkut bu njëkk muy tëgg lu ni mel, loolee dëgg la?
Non, man moom masuma yëg beneen kii bu mu dem woon. Bii moom dimanche laa toog di seetaan kankurang, ñu oo ma expliqué benn affaire bi am na.
Ñàkk faydal yëf yi ak tekkaral bi nga xam ne nguur gi loolee la nekkee dina ko gis-gisu ay kuréel yëngu ci taxawu ak yelleefu ñuy faral di jël gaalu locco yi ba sax léeg-léeg seen bakkan di rot ci géej gi, comme ni mu amee ca Mbuur. Ñu nag oo nguur gi daal fexe ba décret ab deuil national, maanaam ab bés daal boo xam ne ñëpp dañ koy jàppee ab tiis, ne nag lii moom war na dakk te nguur gee ci war a mën a tax. Waaye tamit ñuy ñaan rek ndaw ñi gën a bàyyi xel ci yëf yi. Abdourahmane Diallo.
Ñu bëri daal di ñàkk seeni bakkan, ñenn ñi ba léegi gisuñu leen, ginnaaw ab gaal bi nga xam ne dafa doon yeb ay nit pour yóbbu leen bitim réew bi mu këppoo ci Mbuur. Bilan bi nga xam ne dafa doy waar lool, teewul kenn ci kilifa yi ba jamono ju ñuy wax ni demul ci bërëb bi ngir xool wala boog fekkee néew yi nga xam ne dañ ko doon génnee ci géej gi, rawatina massawu seeni njaboot. ONG Action pour les droits humains et l'amitié di ñaawlu li ni mel. Adama Mbeng mooy njiit wi.
Luñ ko nakarloo daaw, boo leen dee fàttali ci waxtu bii ji ba ñu doon wax ni que Pape Malick Ndour waroon nañu yëkkati baatam, waroon nañoo génn, et cetera. Noonu lañ koy nakarloo ci nguur bii nii. Mooy empathie, mooy yëg-yëg bi. Tey sénégalais boo ko yëgee rek mu yëg la. Donc on a plus besoin de ces autorités là ñu nekkal fii la population sénégalaise. Donc loolu la ñu soxla si ñoom, muy d'abord ministère de la jeunesse taxaw tem, ensuite ministère bu nga xamante ne moom la ñu laale leneen di extérieur ñëw taxaw tem, intérieur tamit taxaw fa.
Ay kuréel yu bari sax jàpp ni kilifa yi dañu war a amal ab bëccëg bi nga xam ne dañ koy duppee dëy, waaye tamit changer anam gi nga xam ne noonu la ñuy xeexee ci lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Boubacar Seye mooy njiitu Horizon Sans Frontières.
Dama jàpp ni te damay sax conseiller état du Sénégal mu décréter un deuil national. Loolu dina permettre, damay wax ni sax c'est une forme de sensibilisation, mais aussi c'est un moyen pour que nit ñi jël conscience des dangers et des risques de ce fléau, parce que jusqu'à présent am na ñoo xam ni mesuré wuñu dégâts yi muy def ci société bi. Bu loolu passé aussi, dama jàpp ni tey Sénégal war na changer doxalin, teg benn banqaas bu ñuy tuddee commission nationale indépendante ou bien une délégation spéciale. Délégation boobu nag, li koy tax a jóg exclusivement mooy saytu wàllum mbëkk mi.
Kuréel yooyu nag jàpp ni boo gisee ndaw ñi boobu ba léegi kenn toogul, ñuy jël mbëkk mi di dem, donte sax nguur gu bees a ngi fi, dafa fekk ni ndaw yooyu ba léegi amaguñu yaakaar bu war a tax ñu mën a toog ci réew mi, liggéey fi, tekki fi, gis ci seen bopp.
Ñeneen ñi ñàkk seeni bakkan 16 lañu ci lu metti sax niki altine ci suba la woon ca Jama Njama Fall. Ñoom it jot nañ leen a jëbal seeni borom niki dem ci ngoon ca sëgee ca kër gu mag. Leexaleeg Babacar Diouf.
16 néew yi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci accident wu Njama Fall bi, denc ñu leen ci benn foos. Daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci sëg yi nekk ci kër gu mag ak jumaa ji, dafa jël ay dispositions particulières pour mën leen a denc ku ne ak kër.
Yàlla dogalee daal ñu waxtaan nag ba xëy suba teel. Ah, fekk ñëw nañ ba xool espace bi fi ñu ko war a mën a def, fi ñu xaj, parce que armée yi bëri na barab yoo xam ne boo fa bëggoon espace bi doo ko fi am. Moo tax ñu andee ko fii ci ndigalul imaam, daal di waxtaan. Bi ñu xëyee nag daal di tàmbali, mbooloo mi ñëw, waa daayira bi ñu gas siège pax yi yëpp, moom lañ gas nii lañ ko gasee ci suba lañ pare woon. Waaw, di leen déglu. Waaw, noonu la lislaam santaane. Xam nga lii daana am jamono yonent bi saasam, daana am, daana yonent bi digle woon na léeg-léegi mbooloom jullit buñ faatoo sax mën nañ leen dajale sax ci benn pax, loolu sax mën naa nekk. Waaye su boobaa dafa waxoon ne nañu seet góor gi nga xam ne jàpp na ne moo ci ëpp ngëneel. Loolu nag ci nattukaayu lislaam dañ ko daan tànn ci ñi gën a man alxuraan ak ñi nga xam ne ñoo ko dàq jàng. Noonu la daan natt ci lislaam. Moo tax ñu sukkandiku ci waxi yonent bi saasam rek. Moo tax bi Yàlla dogalee ñu ci suñu liggéey ñu xool ba gis ñoo xam ne xam nañ ne ñi ay góor lan, donte mënatoo xàmmee kii mooy kii ay ñu léegi ñu yóbbu ba suñ expérience fi mu yem daal, comme leen nañu kii góor la, ko defee ñu jël góor googu def ko ci kanam. Su ko defee ñeneen ñaar ñi nga xam ne leer na ñun góor na ñu tof la toftal leen ci moom. Ñi ci des nag, wax dëgg Yàlla, ni ma leen ko waxee, kenn moo ñu ci leeraa ne kii jigéen la ñi ci.
Naam, xàmmewuñ ci kenn, wante seeni waajur indi nañu seeni carte d'identité ba seeni tur ñoom ñëpp ñu xam leen gannaaw.
Te dafa mel ne ñu ci bëri xam naa ne ci li ma jàpp seeni pièces ñëwut, kon seeni mbokk ñoo ñëw. Waaw, fii moom ñu fi teewoon moom lim nañ fi tur yi, wax nañ ne maanaam bu fekkee ñëpp seeni bokk ñëwut, ñi ci ëpp seen bokk ñëw na, ndax dafa mel ni tur yi ñoo ko joxe. Bari na ñoo xam ne daal seeni bokk teew nañ fi. Waaw, fii nii soxna si borom këram ñëw na fi léegi. Waaw, mooy ki ànd ak doom yi.
Tuuti bi ñuy waaj a julli tàkkusaan la autorité administrative, autorité religieuse, parents yi ak fidèles yi gunge ñi nga xam ne ñooy néew yi ci seen kër gu mujj.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jaajëf. Ñu des ba tey ci loolu, xàmmee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci transport en commun yooyee wala ci ay bus de transport, gannaaw ba mu tàkkee ci laale bu metti sax ak benn camion.
Loolu nag daal, buñ sukkandikoo ci secrétaire général Union des routiers du Sénégal di Gora Khouma, tant que amul dispositif bu efficace ci wàllu woowee, yëfi moom dafay rek gën a metti. Gora Khouma nag di au gouvernement gina gunge président gare routière yi ngir yenn jafe-jafe daal ñu gin ci indi ay saafara laata sax police wala mairie di yegsi. Gora Khouma ak Ibrahima Diamé.
Ñi nekk ci gare yi bañu ñu loolu, mais dañoo autorisation, te autorisation mooy tax nit ki am droit passager bi ñëw nga laaj ko passeport baa nga laaj ko carte d'identité. Mais boo amul autorisation bu jógee ministre de l'Intérieur, baa nga am autorisation bu jógee ministère transport, baa nga am autorisation bu jógee mairie, mais kenn sañul nit di ñëw nga koy laaj pièce. Loolu dama kaa wax ci plateau yëpp, puisque dañoo nekk ci un pays organisé. Moo tax ma ne nit ñi bu ñu dematee ci gare routière yi, dañ leen war a identifier, góor ñu xam ko, jigéen ñu xam ko, ak destination yi. Loolu dina permettre sax bu gaara bi ubbee, bu demee ba gaara bi tëj, police ci boppam sax bu ñëwee war a xam exactement ñaata passager ñoo jóge fii tey ci gare bi, destination yi lii la. Loolu dafa bokk ci système formel. Ñu xam ne réew mi, man mii góor ko, bu fekkee dañ ma doon wër, man bu ma ñëwee ci gare bi, c'est facile ñu identifier. Ba bu police ñëwee ba xool ñu fi déparé, dana ah góor xuma mii de ñu ngi ko doon wër, mais dugg na fii oto ma nga jëm Ndar. Mais loolu ba ma ko dalee wax yàgg na, mais mosuma ci am gain de cause, musul am. Jombul nag bis dina ma sa ñëw, état fekk si ma ca loolu ma bëgg nga xam ne kuy demati fenn dañ lay identifier, destination bi ñu xam ko, sexe ñu xam ko, di identifier ñu ko ci base wu passeport ba carte d'identité. Loolu dafa bokk ci réew mu organisé di ko def, te bu ñu amul autorisation kenn mënu ko def. Te loolu dafa war nekk obligation ci ñun ñëpp nag, ci passager bi ak ci responsable gare yi, ñuy recenser ñëpp.
Démb sax ci conseil des ministres, président daal dina jëbal njaalam ñi loru ci gaal gi suux foofee ca Mbuur bay bakkan daal di ci xot, waaye tamit naka noonee accident bi nga xam ne am na foofee ca Bambey.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tere doomi aadama woyaas yi, loolu daal bu naree am dañ ko wax a teg ci ay anam yu wóor, mu tegu ci yoon, respecté lépp lu cart ci wàllu constitution ñeel ñii di askan wi. Lii nag mooy gis-gis lu ëpp 10 organisation ci société civile, ñu ci mel ni LSDH, Africa Jom Center, ONG 3D ak ONDH, ñu daal di ko fësal ci ab communiqué. Kaddu yi nga xam ne daal kaddu yu boddi la, ñu gis ko dem ci ministre de la Santé di Ibrahima Sy daal dañoo daal jàpp ne kaddu yooye waru ko wax, ndax bu waxee daal CV, liñ ci njëkk a xool mooy ndax candidat ba Pastef la bokk ab ak wala bokk fa. Loolu daal dafa di loo xamante ni warul doon priorité, te kaddu yu doy waar la, ndax ab réew du noone lay doxee. Kaddu yooyu sax, secrétaire général groupe de recherche ak d'appui ci wàllu démocratie participative ak bonne gouvernance, Babacar Gaye, ne daal fexe ba rek recaser wala utal ñi nga àndal fa ñu ne, bu dee loolu moo waral yii, loolu moom ab injustice la ci ab réew te waruñu ko bay mu dal di jàll. Ndongo ka ci ay leeral.
Ministre de la Santé moom moo xadd kaaba gi, ndax nee na kat li nga xamante ni moo di recrutement yi ca ministère am moom ci parparloo la ko daal dee tekk. Moom Ibrahima Sy ni CV bu mu jot, li muy njëkk a xool mooy borom ndax Pastef la bokk am déet, ndax ñoom nag la daal dee beral loxo ci yëf yi. Mu doon nag mbir moo xamante ni kii di Babacar Fall daal dina koy ñaawlu, ndax jàpp na ne kat li leen taxoon di xeex boobaak léegi ngir politisation administration bi daal dee jeex, ndekete jugugu fi. Moom Babacar Fall mooy secrétaire général bu Groupe de recherche et d'appui à la démocratie participative et de la bonne gouvernance.
Dañu mas a contre ñun politisation administration. Dañu war a nekk une administration républicaine. Bépp poste en tout cas ci administration boo xam ne nii Sénégalais yëpp dañ ci bokk yem, donc dañ ko war a joxe. Pour loolu waruñu ci seet vraiment xàjj ak seen ba xam ndax fii nga far, faruloo fii.
Li nu yàgg seetlu mooy nguur gu yees saa bu toogee, li muy njëkk a def mooy xool nu muy def ba caser ay militant am. Mu doon nag doxalin boo xamante ni bokk na ci li yàq administration bi boobaak léegi ay at a ngi. Bu nu sukkandikoo nag ci Abdou Fouta Diakhoumpa, moom formateur la ca ENA ak Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Tey jii boo nee man du ma jël ku santam commencé par D, mais yaa ngi dàq ñi seen sant commencé par B, C, F ou P. Loolu mooy wone li tax administration boo ko xoolee depuis 2000 ba tey day soox, ndax la ko waral mooy tànneef bi ñuy tànn nit ñi.
Babacar Fall bu GRADEC ni ministre de la Santé war naa xoolaat taxawaayam nag, daal dee joyanti anam gi nga xamante ni noonee lay recruter, ndax jàpp na ni kat moom Ibrahima Sy balaa jiital nag wàlluk militantisme politique, li mu war a njëkk a bàyyi xel mooy critère de compétence ak wàlluk mérite.
Bu fekkee ne sa compétence ak si sa xarañte ak sa njàng may na la ñu mën la donc recruter, loolu waruñu seet foo far foo faru ci ministère bu mu mën ci doon, soit dañ koy ubbi par voie de concours wala ñu def ko par voie de recrutement direct.
Kàdduy ministre de la Santé bi nag, ñu ci bëri jàpp ni nag njombe lu rëy la, tax nag ba sunu ñaari interlocuteurs yi jàpp ni façon doxalin bii nag moo tax réew mi kat des na ay jéego yu sore sore yu ñu war a def ngir fexe ba administration bi par parloog wàllu politique daal di ciy jógee, bu ko defee ñu am administration bi gën.
Ñu wutali foofee ca Gambie, dex ba foofe nag dex ba daal dina rembat lool ba sax station bu Kédougou dépassé na ko d'alerte ba dépassé na ko di wéy, waral sax ba foofee daal ñu ragal ne mën naa jur njombe ci wala ay yàqute ci mbay mi foofee diggante Mako ak Gouloumbou. Ministre bi nag bu yor ndox meeg assainissement daal di woo askan wi gën ci bàyyi xel. Ibrahima Jabaxate ci ay leeral.
Situation hydrologique bi ñu nemmeeku ci station hydrométrique yi ak ay affluents yi mu ngi wone ne niveau fleuve Gambie bi mu ngi yokk bu baax a baax, rawatina nag ci station bu Kédougou bi nga xam ne ci 24 heures yi weesu ci 6 mètres 43 niveau fleuve bi dem na ba 7 mètres 19, dépassé sax code d'alerte bi ci 19 centimètres. Loolu moo waral sax mu am ay débordement fii ci station bu Kédougou. Ak bariwaay ndox yi bi ñu seetlu ci fan yu weesu, war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci diggante Mako ak Gouloumbou, ndaxte temps de propagation onde de crue bi mu ngi toll ci 3 fan ci diggante Mako ak Gouloumbou. Ci jamono ji bariwaayu ndox bi ci Jaagiri ak Niokolo-Koba mun na jur ay débordement ci Mako. Donc ñi nga xam ne jot nañu béy ci wetu fleuve Gambie bi war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci risque de débordement fleuve Gambie bi ci fan yi di ñëw. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
RFM
Sport. Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi la delloo ziar di la nuyu, Imam Seydou Nourou.
Maa lay ziar bu baax.
Naka xidma yi?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Tabarkalla.
Yaa ngi reetaan rek, xam naa ko pare bëri.
Wallaay wallaay, yow rek naan kafe gu baax. Xaar lu ma war a ndéegoo ci suba si.
Tabarkalla, Yàlla na ko Yàlla matal.
Amin amin amin.
Ayo, bisimilah.
Nu tàmbalee ko ak wàllu basketball. Gaynde Sénégal yi am 18 at qualifié nañu ci quart de finale Coupe d'Afrique gënu ne ca Afrique du Sud, ca Pretoria. Dañoo duma démb équipe bu Cameroun si seen ñetteel bi jongante seen diggante ak waa Cameroun mu nekkoon si phase de poule bi nag. Sénégal amoon na ci 72 poñ, ñi am 56 poñ. Loolu tax ba nu daal di jàll kon si quart de finale yi. Laata ñuy kon soobu ci yore jongante, seen entraîneur di Parfait Adjivon yëkki nay kàddu ba jongante ba jeexee, jàngat lii gone mi def ca googee jongante, déglu ko.
Tout d'abord, nous rendons grâce à Dieu quand même de nous donner cette victoire, cette victoire.
Li jiitu, dañuy sant Yàlla bu baax moom mi ñu may ndam li nga xam ne ndam lu am solo la, rawatina nag li des ci li nga xam ne moom moo di tournoi bi. Wax dëgg Yàlla, damay jaajëfal bu baax samay ndaw ndax amal nañu match bu mucc ayib, di encourager itamit équipe adverse bi. Waaye nag booy xool chaque match moom daanaka dinañu am problème, mooy ci li nga xam ne ni moom moo di rebond yi. Booy seetlu, daanaka 32 rebond moom la ñuy may suñu adversaire, te loolu dafa bëri torop, rawatina ci niveau bi ñu toll. Moo waral dinañu liggéeyaat bu baax ci fànn boobu, ndax basket moom rebond la ak lancer franc. Waaw, li jëm ci bilan bi nag, li ñuy jàpp rek moo di suñu qualification, ndax ñu ngi jeexal tournoi bi ci ñaareelu place groupe bi. Dëgg la nag, ni ñu duggee ci tournoi bi moom rafetlu wuñ ko, ndax Mali la ñu joganteloon te daf ñu daal di dominer ci match bi ba mu jeex. Waaye nag loolu yi dafa tax ñu gën a yeewuwaat, xam suñuy erreur, indiwaat taxawaay bu yees peq. Booy xool jamono ji ci wàllum défense la ñu xaw a gën a xarañ. Booy xool sax loolu yi moo waral différence bi jamono ji. Léegi nag qualifié nañ quart de finale, te quart de finale moom amul deuxième chance. Dinañu saytu xool kan la ñuy dajal ci quart de finale yi. Bu ñu xoolee bu baax sax, xëy na dafa mel ni ci Maroc lañ nar a dal, muy équipe boo xam ne itam dañ ko respecté. Waaye daal ak lu ci munti am ak ku mu munti doon, quart de finale match la boo xam ne da nga ci war a concentré wu dem ci ba jeex, dañu xool nu muy demee.
Le Maroc, une très belle équipe marocaine. Nous respectons bien. Quand même, moi, je pense un match de quart de finale, il faut donner tout. Après, on verra.
Ne Égypte la ñu dajal ci yooyu les quarts de finale. Sénégal moom ak Égypte ñoo di daje, Mali, Nigéria, Angola, Maroc, Rwanda laale ak waa Cameroun. Basket bi ak américaine bi di Cierra Dillard moom yëkkati na ay kaddu, doomu Amérique bi yàq lu mel ni xeme fédération sénégalaise bu basket bi, ndax nee na dañ leen amal ay koom, dañ leen waroon a fay ba nu demee basket yi tournoi préqualification ba nu yi koppar yooyu joxuñu leen ko. Ci réseaux sociaux yi nag la xaxar waa fédération ni leen daal lañu ko amel nañu ko fay, ndax loola mooy la mu xaatimoon ak ñoom. Ba noppi nag ñambaas ca ba muy jeexal la mu bindoon ca yëf ya. Bonne chance bu nu koy xayma mooy mënees nañ ci dégg ni jongante yii di ñëw, bu koppar yi duggul ci kafakaam, du ñëw basket, ndax xam nga Amérique moom, lu waay gàtt nopp gàtt nopp, lu waay ñàkk dégg anglais ñàkk dégg anglais, dégg nga "time is money". Waaw, ñoom noonu la ñuy doxee, ci "time is money" la ñuy doxee, nekkuñu ci ay layam layamee ki sentiment yooyu.
Ñu ngi nii di waajal Time is Morning ngir fexeendi ba qualifié ci Coupe d'Afrique bi di ñëw, muy Burkina Faso. Démb ci football dañu daal di dóor waa Malawi 3 bal si 1, daal di foqati place bu njëkk bi si groupe Sénégal bi jiitu, Sénégal topp ca gannaaw. Loolu nag ci octobre jii di ñëw la ñuy daal di amal kon yeneen i journée, muy troisième ak quatrième journée. Tournoi UFOA ji itam ñu ngi ciy dugg. Serigne Saliou Dia mooy tàggat xale Sénégal yi amagul 20 at mbaa nu yem ca képp. Nee na woolu na 20 gone ngir ñu teewal Sénégal ci yooyu la jongante war a xewee ca réewu Libéria ci 15 fan ci weer yi ba 30 fan. Sénégal nag moom xam na ñu war a bokkal poule, dina waajal. Serigne Saliou Dia itam nee na daal fi mu toll nii lépp yemb na, li des rek mooy dem jëmbat fulla ak fayda ci googu lay jongante. Bi ci soo itam ñu ngi waajal Coupe d'Afrique bi ñu war a dem. Nee nañu dinañu dem ca réewu Mauritanie 11 fan ci weer bi, 13 fan itam ci weer bi daanu fa amal ay jongante xarito seen diggante ak waa Mauritanie. Du ñàkk ni buñ demee foofu ca Mauritanie, gars yi dinañ leen teeru, jox leen zirik ak ay ndawal, ndax xam nga Mauritanie ñoom sawaruñu lekk jën. Ñoom ndawal lu nu gaskam bu mu xóot, lakk ko ci biir suuf si, génne ko mu nooy nepp, loon tàmm di joxe. Yow mbaa yaa ngi def time is money?
Ah waaw, waaye itam ci beneen anam rek.
Ah, time is money de moo fi ne.
Waaw, ci beneen anam rek. Affaire moom na jaar yoon rek, bu jaaree yoon rek mu neex. Na jaar yoon daal.
Naan xabaar yi da nga am penco.
Waaw.
Te yoroo 200 sa poste, loolu tam du bagage de, Seydou.
Waaye Yàlla baax na, Yàlla moo yor ñëpp.
Ñu commencé taxé Assane Gueye ak Babacar Fall kii heure supplémentaire. Heure fajar gi ñu commencé laaj bonus wala duñu ñëw.
Pourtant nag sant Yàlla de.
Waaw.
Yow xam nga ne yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Man daal time is money lay doxee man.
Yàlla xeb dolli.
Aywa,
xam naa la, jërëjëf Malal Diagne Junior.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel caade dañ ci ànd ak Kumba Sanjaan Fay.
Daleen ak jàmm. Oscar des talents doon ab concept bu artiste woykat bi di Mor Xarma bu groupe Pirate de Dieuppeul. Projet boobee artiste bi bëgg ci xeex mbëkk mi jaarale ko ci aada. Gannaaw ab tànneef bu njëkk ñuy amal ci gox yeeg goxaan yi, final bi dinañ ko amal Dakar. Mor Xarma waxtaan ceeg Salamata Ousmane Diallo.
Sénégal dañu gis ne dafa bari jeunes yoo xam ne dañuy dugg ci géej gi di ñàkk seen ay bakkan. Da nga xool tam, y a beaucoup de jeunes yoo xam tam dañ nekk ci exode rural bi. Soo demee ci région yi, da ngay gis ne léegi dafa vide, ñëpp dañuy daw ñëw si Dakar. Dañuy xool tam am na jigéen ñu bari yoo xam ne ñu jàmbaare nekk ci àll bi, nekkoon ñoo xam ne peut-être mën nañu def transformation suñu leen formé, et cetera, et cetera. Mais dañuy xëy affaire bi metti ci dëkk bi, ñu ne noo xaaral ñu ñëw Dakar. Loolu yëpp nag lañ symboliser ne xaaral ñu créer bii nga xam ne thème bi ça parle d'agriculture et d'élevage, des solutions pour l'emploi des femmes et des jeunes, la lutte contre l'insécurité et la prévention de l'immigration illégale.
Ci loolu noonu, aspect culturel bi lan la ci exactement?
Culture bi nag soo ko xoolee mooy repère bi, mooy nit ki war a xam mooy kan. Donc soo xoolee ñun dañ ne solution bi ñuy andi loolu yëpp lay englobé. Moo tax ñu ne culture bi, agriculture bi ak élevage bi ñoom ñoo mën a ànd. Si lañ koy def nag benn concours boo xam ne ku gën a baax le projet agriculture, ku bëgg baax le projet élevage, ku gën a baax le projet culturel, yëpp ñu dajale leen. Noonu lañ def tamit bii passé Louga, Matam, Saint-Louis. Incha Allah duñu bàyyi fenn parce que xale ñëpp lañ bëgg àndandoo, ñëpp liggéeyandoo pour prouver que immigration clandestine mën na fi jóge, yëpp mën na fi jóge. Suñu paree nag dinañ def fii Dakar ñaari demi-finale ak benn finale nationale boo xam ne les champions Sénégal ñu ànd jàppale leen pour am des entrepreneurs agricoles, am des entrepreneurs en élevage, mais am tam des entrepreneurs culturels.
Beneen actualité, Ramatoulaye Sissoko doon actrice culturelle, initié concept bi di Bàjjen Wax Ma, dafa bëgg jaare ci aada ngir daal di xamal askan wi garab ak njëriñam. Mu dikk ak ñun ci les botanistes du dimanche bi nga xamante ne tey jile la koy présenté 10 heures ci avenue Bourguiba.
Soo nee culture force da nga naan di nga wax nit ki li ko war, di nga ne garab yi, di nga ne gàncax yi. Léegi nag ñun dañoo décidé dem ci commune yi waxtaan ak maire yi. Su ko defee ñu tànn benn dimanche boo xamante ne botaniste dañuy mën a ànd ak xale yi, jàngal leen ñu tàmm ko déjà ak jigéen yi, parce que tam ñoo ne ci kër yi. Su ko defee ñoom ñu mën a ànd ak botaniste yi, ñu mën a wax garab bu ne defal ko ficham, comme mën a wax ne carte d'identité garab bi ñu la tudd, bu dee scientifiquement, bu dee ci cosaan dañ koy woowe lii ak lii mooy njëriñam. Ndax nag tamit comme ñi di saxal garab, war nañu mën a xam garab yi ban njëriñ lañu amal bu weesoo bu ñuy keral ak di taaral fi ñu dëkk.
Xibaar yi ci gàttal tey jile ci la ñuy amal passation de service ca musée des civilisations noires diggante ka fa nekkoon directeur général bi ak directeur général bu bees bi. Boobu lépp cérémonie ci kanam lay am 10 heures ca musée des civilisations noires. Beneen mbir ni ñu leen ko annoncé woon fii ñeel diffusion film documentaire bi ñu jagleel président bu woon Abdoulaye Wade, ñeel projection avant première bi dañu ko mujjee ajandi. Film boobee ñu duppee Maître Wade, un homme un itinéraire bu Cheikh Tidiane Ndiaye, ñu naroon ko teg démb ca cinéma Pathé, ajandi nañu ko ba beneen yoon. Fii la ñu yem tey, dig daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile Soumari.com.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Den ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi sooxoon ca Mbuur, naqar ak tiis muy jur mi ngi gën di yaatu. L'Observateur nañu am na ay néew yu géej gi gëq démb ca plage bu Tamalot. Néew yu ñuy génnee ci géej gi, L'Observateur ne nañu ñoo ngi toll ci 35 néew, 35 corps. Le Quotidien ne ko ëpp na ko, 36 néew la ñu génnee ci géej gi, ndax démb rek ñi doon wër gis nañu lu toll ci 27 nit yu newoon ca gaal ga te faatu ci ndox mi. Vox Populi mi ko tuddee l'horreur mi ngi ñuy wax ne foo ko natt rek wees na ko. Bilan baa ngay gën di yokk. Gis nañu ay néew yu bari démb ci diggante Ngaparou ak Joal. Journal L'As di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaal gi bëggoon a dem bitim réew te far këpp ci géeju Mbuur gi, ña ci ñàkk seen bakkan lim baa ngay gën di yokk. Tribune nañu 35 néew la ñu seppee ci géej gi démb, te loolee bokkut ak juróom-ñaari néew yi géej gi gëqal boppam. Journal bi gis ne 58 nit faatu nañu ci réew mi ci ay waxtu yu néew, ñii cib accident, ñi ca des ca gaal ga suux ca Mbuur. Te li tiis wi di rëy yépp, dégguñu kenn ci kilifa état bi mu yee yàbbi ci. Les Échos ne ko axakay, président de la République Diomaye Faye wax na ca démb bi ñuy amal ndajam conseil des ministres. Xëy na kay li mu ci wax la ñuy wax, ndax ab phrase bu gàtt la ci wax. Leneen li jaaxal journal bi ba mu bind ko ci xëtamu njëkk mooy gaal gi suux na ca Mbuur, nit ñu bari faatu ci, te ba léegi kenn gisul président de la République wala premier ministre am ñu dem fa jëye ja xewee ngir wax ak famille, waxtaan ak ñoom, masawu leen. Journal Les Échos mi ko bind teg na ci di ñu xamal ne ci 26 néew yi ñu gis démb, am na ca yenn ci néew yu tàmbali woon a yàqu. Ci xët mu njëkku la mandat, njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, li mu bëgg, yéenekaay bi nee nañu moo di ñu def deuil national ci réew mi ngir wormal bakkan yu bari yu rot ci réew mi fan yi. Bakkan yu bari yooyee rot ci réew mi, lenn ci yi ko yóbbu di immigration clandestine, mbëkk mi, Barça wala Barsaq. Libération mi ngi ñuy wax ne ñi koy def di jëli nit di leen teg ci gaal di yóbbu bitim réew, duñ ko gaaw a bàyyi ndax dañ ciy gis seen bopp. Business de la mort la ko Libération tudde, ba dañuy wax ne gaal gi indi musiba mi ca Mbuur, ka ko tëggoon di Pape Sall, ñu naan ko saf, nee na li mu encaissé ci waas bi toll na ci 10 100 040, 1 700 000 francs CFA. Ña des ca gaal ga, am na ñenn ci ñoom ñu Libération def seeni photo ci xëtamu njëkk. Wax nañu it ne jéye ji am ca Mbuur taxul gaañi teggi seen tànk ci mbëkk mi, ndax démb ci talaata ji rek gendarmerie dogale na ca Mboro gaal gu bëggoon a dem. Waa ji yoroon gaal gi ca Mbuur, Source A nee nañu ñeenti doomam yi mu yóbbu woon ca gaal ga, ñaar ñi jot nañoo sauvé, ñoom ak benn jarbaatam, ndax dañoo fay génn. Li ñu naan moom waa ji waa section recherche ñoo ko jàpp, fekkoon ko mu demoon doon wutib sëriñ, Source A nee nañu loolee amul. Li am mooy waa ji ci jëmi boppam di capitaine bi moo demal boppam gendarmerie, jébbal boppam waa section recherche. Ba muy dem, moom ak benn frère am bu mu bokkal ndey ak baay ñoo àndoon. Journal bi nañu te nag wax ji des na, ndax am na geneen gaal gu déparé woon ca Mbuur tefes, yeboon 170 nit, def na weeru Yàlla boobaak léegi kenn xamul fu gaal gi nekk. Le Public nañu ndawi réew mi caaxaan tàggalewu leen ak mbëkk mi, ndax ci weeru janvier ak léegi rek jot nañoo arrêté ci réew mi lu ëpp 2000 migrants ak 500. Ñu ci nekk kañ lañ leen jàpp, fan lañ leen jàppee ak ñaata lañu, lépp mu ngi ci xët mu njëkk Le Public. Ci xët mu njëkk L'Observateur, ay leeral la nga fa yu jëm ci yoxosu gi premier ministre Ousmane Sonko yoxosu woon keroog ci guddi dem Touba seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Journal bi nañu for nañu ay xibaar yu leen xamal ne Ousmane Sonko nee na xalifa bi moom miinul Omar Diagne mi waral coow leeg mbambali. Omar Diagne wëllëre président Diomaye la, ñoo ngi miinantee ci kaso bi. Moom Ousmane Sonko mi wax loolee, L'Observateur ne nañu wax nañu it ne ñaan na xalifa bi mu sàkku ci taalibe yi ñu teg ci suuf manifestation yi ñuy waaj, di ko naa la ko nësër ngir di ñaawlu waxi sox Omar Diagne, may ko moom premier ministre mu régler situation bi. Yéenekaay bi nañu ba moo waral kii di Mbackiou Faye, sëriñ bi jox na ko ndigalul mu war a yëkkati ay kàddu sàkku ci taalibe yi ñu dal teg lépp ci suuf. Mbackiou Faye war na defub déclaration fileekub diir ca Masalikul Jinaan. Bés bi Le Jour gis ne Omar Diagne far na mujj soppali ko doon pataas bu tàng jër ci ñoom Diomaye ak Sonko. Pataas bu tàng jër bu ñoom Diomaye ak Sonko xamul ndax dañu koy baxal am ndax dañu koy saaf, moo di ngóor si di Ibrahima Sy, waa ji ñoom Sonko ak Diomaye def ministre de la santé. Wax juree jum wax ba tax ñu koy mbambaka ŋawta ŋawtee ci réew mi, journal yu bari yu xëy ndool xëy nañu ci dellu si. Moom waa ji di Ibrahima Sy, ci vidéo buy circulé ci la ñu ko gis muy làkk ci pël di wax ne bu nit ñëwee ci ministère de la santé gi mu jiite di wut liggéey, bu indee ab CV dafay xool ndax borom CV bi parti Pastef la bokk am déet. Bu bokkul ci Pastef mu delloo ko CV na ko na dem seeti leneen. Bés bi Le Jour gis ne wax joojee wax la ju rëy te garaaw, si gênant si grave. Enquête dina kay li mu jàpp mooy ministre de la santé Ibrahima Sy def na burdu bu rëy.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye ci boobu jamono burdu yu neex ñu ngi koy woyal ci Sénégal ak fu ne ci àddina bi. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi foofu lay buure. Seydou Nourou Ba moo farwoon ci micro bi, technique Amady Ndiaye ak.